Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek kii di Seydi Gassama, njiital Amnesty International, daal dina koy yëkkati rek yàq ko kii di président de la République ba woon di Macky Sall, mi nga xamante ne rek gis na ne lépp lu jég njàkk mooy njàkk ci wàllum sàcc gekk luubalu alalu réew mi. Nee na rapport yi nga xamante ne rek jot nañu ko publier nag foofa ca Cour des comptes, nañu daal di teg képp koo xamante ne rek responsable nga ta laale ci yëf yi rek, ñu daal di lay yóbbu fa mbaxana doone benn. Ginnaaw vérification bi nga xamante ne rek jot nañu ko def, moom ci jëmmi boppam rek ma ngay sàkku ci autorité yu yees yi nga xamante ne ñoo ngay tàndafal ba nëgëni rek lan la ñuy xaar pour yóbbu yëf yi nag fa mbaxana doone benn. Di kaddu yi nga xamante ne rek njiital directeur exécutif international di woy ci turu Seydi Gassama daal dina koy yëkkati. Ne na nag rapport yu nu mel daal faw ñu daal di koy yóbbu nag ci loxo yoon, mu daal di décider rek képp koo xamante ne rek laale nga ci yëf yi nag nga daal di ci indi ay leeral. Di kaddu yi nga xamante ne kii di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati moom ci jëmmi boppam rek. Leneen li nga xamante ne rek daal dina koy fësal ci page Twitter am moo dina nag moom mi nga xamante ne rek day défendre lépp luy àq ak yelleef doomu aadama daal na bu sañoon lépp ci njubal rek lañ koy def, waaye ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy responsabilité ci wàllum luubal geek njuuj njaaj yi nañ leen yóbbu fa mbaxana doone benn, te kenn jiituwul ci rek jël Macky Sall mi nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon président de la République. Di kaddu kii di Seydi Gassama, ma ngay sàkku rek ñu daal di indi ay leeral ci moomeeli askan yi nga xamante ne rek moom la ñu daal di sàcc, daal di koy njuuj njaajee. Ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci wàllum showbiz. Artiste bi di Wally Ballago Seck mi nga xamante ne rek bu yàggul dara la génnee album boo xamante ne rek am na 20 titre. Album bi nag ñu ngi ko dippee I Wanna Be Free. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jaarale woon nañ ko ci plateforme bi, waaye ginnaaw bu ñu ko jaarale ci yooyu les plateforme, nekkoon annonce bi nga xamante ne rek ñii di ay collaborateur am, ay porte parole am ak ay fansam nag ñu ngi koy encouragé bu baax Wally Ballago Seck, di ko ñaanal vis boobu rek mën cee am li nga xamante ne rek moom mooy ab disque d'or. Kii di Amaro nag daal di woon nay génn rek moom ci jëmmi boppam wax ne rek boobule album daal dinay am réussite 50%, waaye ba naga ni rek déggaguñu dara lu ñeel nag disque d'or bi nga xamante ne rek doon nañ ko wax. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.